Yàlla bëgg la topp la taxoo di safoo la, ku ko am am lu gën mbooleem lu fi jàmmam. Bëgg naa sopp naa la Yàlla waaye nga may ñu sa cofeel daw ci ñun ñu saf la salaamu.
Jaama jee jaamu jaama ngay way boroomam.
Wuy ñi ma jël fat ci xol yee may seen soppe, du ci man lépp yow la yaay suñu soppe. Boole mag ñoom ñuy doon sey ngën ji soppe, wàcce mag ñoom firdawsi daaru salaamu.
Jaamu jaama ngay way boroomam.
Seen cofeel tuutiwul te seen yéene rëy na, sopp naa leen.
Jërëjëf Mamadou Moustapha Touré moo ñu nekkal ci machine bi, ñu jaajëfal ko bu baax a baax a baax. Ñu ngi profité rek di nuyu njabootu sëñ Abdoulaye Lahat Mbacke gépp, di leen ziar. Ñu ngi ci wàccaay màggalu Baay Laat, yal nañ ci Yàlla defal jàmm, luñ ci jaamu Yàlla ak luñ ci def ci alxuraan yal na ko suñ borom nangu, te Yàlla fayal ñu sëñ Abdou Lahat. Waaw, démb rek xam nga def nañ ci waxtaan bu am solo, ndax jàmbaar la woon ci yoonu lislaam. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di ziar bu baax mboolem njabootu sëñ Abdou Lahat gépp, sëñ Sidi sëñ Abdou Lahat ñu ngi koy nuyu di ko ziar lu bari bari. Bàjjen Njaxaan Mbàkke moom sëñ Seex Faal Mbawar di sunu xarit di sunu sëriñ, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar ak mboolem njabootu sëñ Abdou Lahat gépp, bàyyiwuñu kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Noonu lañ koy defee foofu ci kër sëñ Mbàkke Madina, ndax màggalu sëñ Mbàkke Madina moom it ñu ngi ko jàpp rek alxames. Ñu ngi nuyu maam Serigne Cissé moom sëñ Mbàkke Madina, kooku nag di mag mu baax, yal na ko fi Yàlla yàggal, ndax daana ànd ak Serigne Mbàkke Madina moom maam Serigne Cissé. Maa ngi koy ziar bu baax Cissé te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér. Noonu nag la koy màggali foofu ci këram moom it. Kon rek Touré ñu dugg ci waxtaan wi, ndax tey dañuy indi sañ-sañ bi amoon démb ak bi am tey dafa wuute lool ci yenn yi nga xam ni nit ñi sëgg nañ ci, sëxëñ ci di ko def te réer lool te gindi leen yombul. Te xëy na bu ñu indee démb waxtaan ci démb, indi démb liñ ci jot a xam ak liñ ci fortaan ci sañ-sañ bi nga xam ni moo amoon dafa coiffé lu bari, ndax bokk na ci taxaw ca la nga war a taxaw, waaye defit la nga war a def nga dugal ca sa loxo jeex ca tàkk te bañ a daw sa benn responsabilité, assumé ko lool te ñeme ko. Dafa jeex te loolu amul woon. Man de dama am ci sama famille sañ-sañ, maay kilifa gi nga xam ni man la ñépp jox bopp ci sama famille, waaye dinañ ma dégloo xel, dinañ ma dégloo yar, ndax décision bi ma jël su ma ko jëlee falaa naan kekk taxaw fa, te nag fa ma koy teg xam naa ko, la ma ko fay tege ci lu baax lay doon, moo tax ma am sañ-sañu def ko. Bokk na ci sañ-sañ bi amoon démb ak bi am tey mu réer ci famille, ci lépp, ci dëkkandoo, ci lépp, parce que li ci nekk dafa bari, waaye tamit li ci réer dafa bari, ñi ci réer it dafa bari, waaye ñi daw seeni responsabilité tamit amatuñu sañ-sañ ci kër yi, amatuñu sañ-sañ ci njaboot gi, tax na lu leen neex def. Taxawaay ba moo des, sañ-sañ bi amoon dañ koo rocc dugal beneen boo xam ni baaxul. Ndax lan? Yilifatuma ko, Sama yoon nekkut ci moom, awma ci moom baat, awma ci moom dogal. Ankay kilifam nga, war na laa déglu ci yar ak teggin, déglu la ci jëfe li nga koy wax. Yow it nga taxaw taxawaay bu mat sëkk, te fi nga taxaw bu fi ànd bul bouger, na ñor na far, dana am fulla. Bokk na ci li nekk ci sañ-sañ. May ki sañ a def, te ku ma déglu dinga ko jëfe. Te nga xool say mbir fi nga ko teg ci lu tegu ci yoon, ci lu tegu ci yoon, ci loo xam ni dañ la cay naw loola, jox la dignité ko ba mu mat sëkk. Waaye nag ci kaw loolu da ngay am gëm-gëm boobu ak responsable boobu nga xamante ni moom nga war a dékku, yanu ko dëgër ci këng ba naw la ca. Bokk na ca maanaam kuy def dina la tàggu, te lu nar a xew des na la ko yëgal, te da nga ca taxaw na nga ca war a taxawee, te doo bàyyi. Bari na ci ñoo xam ni dañuy yëlëb seen loxo léegi ci lan sama yoon nekku ci, yilifuma leen, duma seen kilifa, matuma leen kilifa, parce que joxuñu ma kilifa, cëru kilifa, kon sama yoon nekku ci ñoom. Ah kay, dugalal sa loxo, nekk ci, tëmb ci, dëgërlu ci, jafandu ci ba mu dëgër, te bul daw sa benn responsabilité, ñeme ko, assumer ko, ba xam lan moo la cay fekk. Loolu bokk na ci taxawaayu kilifa ci kër. Bokk na ci loolu. Léegi nag sañ-sañ bi am léegi, bopp sa bopp, ku ne yaay dem ak sa xel, waaye correct woo. Ndax nag buñ ko méngalee dafay xaw a nuru kilifteef, maanaam sàggane say sa baatu kilifteef, ki la yilif baatam nga négliger ko, sàggane ko, dafa dugg ci biir. Ba tax na boo ko waxee lu ko metti wala nga def ko ko, day pare ci yow. Boo defee nag dootoo am sañ-sañ ci biir famille bi wala mbokk gi wala biir kër gi nga yeewoo wala dëkkandoo bi nga dëkkal, Yàlla boole leen nga sañ a taxaw wax ko loo xam ne soo ko ko waxee jàmm ci njëkk, jàmm ci mujj, te dina la déglu te dina la jox cër bi ba mu mat sëkk, parce que nag danga koo mérito. Cër bi danga koo mérito, ndax danga koo doxee waxe ko ñeme ci te dawoo ci dara. Dafa am bu njëkk li may wax ne toujours nañuy delloo ci démb. Bu njëkk bu kilifa masaa wax, bu waxee rek danga koy déglu, te boo ko dégloo danga ko jariñoo, te boo ko jariñoo danga ko jëfe. Léegi nag li may wax rek, ñii dañoo jaar gauche, ñii jaar droite, ñii jaar ci digg bi, ñii jaar ci côté yi, ñii jaar ci ñall wi.
Njuumte dinu dal rek, néglige sa bopp ak sàggane say kilifa dinu dal. Waaye nag kilifa yi tamit seen taxawaay dafa des. Waaw, ci yarin bu njëkk wax ji néew lool, waaye bu yëkkatikoo ak ay am solo. Wax ji néew lool, waaye boo ko yëkkatikoo ñépp a koy jëfe. Wax ji néew lool, waaye doom joo digal mu def ko, tere mu bàyyi. Jarbaat bi bokk ak sa yaay ndey ak baay, soo gisee loo xam ni day raam di dugg ci kër gi te bu fa juree mën naa jur musiba, nga ni ko yóot bam dikk, nga tooxaw wax ko dëgg. Bàyyi leen intérêt bi ngeen di àndeek nit, bàyyi leen nit ku am ba du ngeen ko wax dëgg, bàyyi leen nit di leen jox ngeen jàppe ko jox jox bi mu leen di jox ba du ngeen ko wax dëgg. Intérêt wu baaxul te dafa xew léegi ci famille ak ci kër yi. Tax na lu neex waaye def, ndax da naan bu ma ko tuddee la ma war a am ci moom dootuma ko amati, bu ma ko tuddee la ma war a jox dootuma ko joxati. Ba tax na nga jël dëgg joggi ca sab tànk, jël nalul noona di ko yëkkati. Fees na dell ci kër yi ak ci réew mi. Te kilifa gu ne dinañ la laaj noo yore woon sa njaboot. Jaxasem doom yi ci kër yi, jaxasem nday yi ci kër yi, nday yi jaxase doom yi ci kër yi, nday yi am doom jooy àndal ak jooy bàyyi, nday yi parparloo seeni dooma, mag yi jëkkër yeeg rakk yi jëkkër yeeg, nga bokk ak ni ndey ak baay, ki gën a am moom ngay teg muy nit, ki ñàkk daal nawloo woo ko. Loolu pour lan la? Mais moom am na ay dëggam di la ko wax, waaye nanguwoo ko déglu, mayoo ko sax fu muy toogee di waxtaan ak yow, parce que lu tax nee nga yey waaye doo wax ak moom ndax yorul te ay conseil baaxul, ndax duma ko déglu. Pour lan la? Wax naa la ni la nit ñi dañuy gëm Yàlla. Nit day gëm Yàlla. Xam nga gëm Yàlla mooy lan? Bokk ak nit ndey ak baay, kii Yàlla xool ko ba mu neex ko may ko lu dul jeex, kii Yàlla xool ko ba mu neex ko may ko xam-xam, kii Yàlla xool ko ba mu neex ko may ko dëgg. Nga xam ni bu yëkkatee kàddoom dëgg gu wér cëng lay doon te jomb koo wax kenn, kooku moo ne ci yoon. Waaye ki nga xam ni Yàlla da koo may ba pare te mu jël dëgg teg ci te ni nanguma ku ma wax dëgg, parce que ku ma wax dëgg ma téye li ma yor duma la ko jox. Ngay ànd ak moom ci loo xamante ni nii lii du dëgg, loolu fan la tege? Te boo bokkee ndey ak baay sax, li ma wax rek, ki Yàlla da koo may lii, ki Yàlla may ko lii, ki Yàlla may ko xam-xam, ñenn ñi Yàlla may leen dëgg, ñuy nit ñu dëggu, ñenn ñi doon nit ñoo xam ne nit ñu dëggu lañ. Waaw, kon loolu dafa mat di sédd, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Xam naa dañuy jël docteur Faye. Docteur Faye.
Waaw Thiam, soxna si Thiam.
Ñi ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziare yow tamit.
Yaa ngi en direct ci émission bi ci dëgg.
Waaw.
Sañ-sañ.
Loolu waaw, comme ni nga ko waxee rek Thiam. Mooy sañ-sañ. Sañ-sañ buñ ko waxee.
Dëgg la.
Loolu dafa ëmb lu rëy. Te wax naa la ko, sañ-sañ tamit buñ koy wax. Adduna bi dafa jaxasoo ba nga xam ne sañ-sañi démb bokkut ak sañ-sañi tey.
Déedéet.
Ndax bu njëkk dañoo waxoon ne boo sañee, am nga fit. Te boo amee fit, am nga doole. Te bu njëkk doole mooy ki nga xam ne moom la ko Yàlla defaloon mu doon kilifa. Te kilifa boobu ba ko Yàlla defee bu njëkk doo doon am-am. Xel mu rafet la woon te Yàlla defal la ay at.
Dëgg la.
Nga jur njaboot di leen yëlif. Am-am sañ ci ñoom. Te sañ-sañ boobu tamit defal la woon boo dem ca mbedd ma. Ndax sañ-sañ booba nga xamoon ne yow doo sa kilifa rek moo sañ ci yow. Mbedd mi sax dafa sañoon ci yow, mbedd ma bañ a wax mooy dëkkandoo. Léegi nag soxna si ci am dem nañ ba sañ-sañ booba dëñ na.
Dëgg la.
Léegi loolu nag bu dëñee léegi sañ-sañ bi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi léegi.
Mooy sañ-sañi xaalis.
Dëgg la, intérêt.
Intérêt. Ndax xaalis fu mu dem rek intérêt fa nekk.
Dëgg la.
Ndax di nga gis koo xam ne ki nga gën a xam ne moo gën a réew ci kër, gën ci nekk gën a xale, gën ci xamadi, mu yore xaalisam moo ëpp sañ-sañ.
Kenn du ko wax dëgg.
Moo ëpp sañ-sañ. Te nag kooku nga xam ne moo ëpp sañ-sañ mooy jënd portable di joxe, mooy def lépp. Te léegi dem nañ ba nga xam ne ku am sa portable, portable bi moo am sañ-sañ, say kilifa amatuñ sañ-sañ ci yow.
Dëgg la.
Ndax léegi portable bi mooy def lépp.
Laay.
Ndax léegi da ngay am sañ-sañ ci sa doom ne ko bul génn kër gi. Mu dugg ci darabam bi nga xam ne ci sërëm am beneen sañ-sañ ñëw muy portable bi, portable bi di ko yóbbu Amérique. Kon nga xam ne sañ-sañ bi léegi moo sensé, àdduna yàqu na.
Doy na waar.
Léegi dërëm boobu nga xam ne moo tax sañ-sañ bi xale bi jënd ci Jakarta mbala yaayam. Ndax lu ci gën a bëri, nga baal ma soxna si Caam.
Mbàkke, waaw.
Jigéen ñi tamit ñoo yore sañ-sañ, borom geño yoretuñu sañ-sañ.
Doy na waar, kenn waxatul.
Kenn waxatul, ndax sër moom dañ koy roof mbala ñu takk ko ci gannaaw.
Waaye du doonu ñoor.
Geño moom dañ koy takk ci kanam, nga xam ne góor a ko doon yor. Jigéen moo yore sër bi, mais nag léegi ku am yow yaa am sañ-sañ. Jigéen ji nga xam ne moo teggi nattam yore xaalisam moo am sañ-sañ ci doomam. Moo tax sañ-sañ boobu moo tax ñuy dugg ci gaal yi yëpp, soxna si Caam. Sañ-sañ booboo leen dugal, du seen bàyyi.
Doy na waar.
Keroog sama benn xarit dañuy waxtaan, ma ne ko ñun góor ñi amatuñu sañ-sañ ci doom. Xam nga lan la ñam? Bu ñuy yéeg duñ yéeg, ñun nañ fi nekk di bës ku daanu. Dégg nga fi ma waxee?
Xam naa li nga wax bu baax.
Ñun góor ñi dañu, ñun ñi nga xam ne ñoo amoon sañ-sañ amatuñ sañ-sañ, xam nga lan lañ am? Bës ku daanu.
Xam nga tam docteur Faye, bu njëkk nijaay tamit danaan taxaw taxawaayu ci njabootam, waaye léegi nijaay yi tamit daw nañ seeni responsabilité de.
Nijaay yi.
Waaw.
Xam nga bu njëkk li ko def. Nijaay li taxoon mu am sañ-sañ. Dafa yoroon nag ci nag yaayam ca kër ga. Bu njëkk boo takkoon jigéen da ngay jënd nag bàyyee ko seen kër, mu doon nijaay jee koy yor. Nag yooyu buñ juree ba bëri, bu dee siin séeréer la, nag yooyu buñ juree ba bëri, yow nga jël sa doom ji yóbbu ko ca nijaayam. Nijaayam am ci moom sañ-sañ. Soxna si Caam.
Mais léegi de nijaay xamalatul jarbaat lu bëri.
Nijaay xamalatul jarbaat lu bëri, li ko def nag nijaay bu amul xaalis jarbaat du ko faale.
Jarbaat bu amee xaalis tamit nijaay du ko wax dëgg.
Très bien. Ne nañ nag ko logal du ŋaang. Sama baay daf ma doon wax ne koo jox ogg mu sex. Bu yuutut du wax. Moo tax nijaay yi amatuñ doole ci kër.
Kon docteur Faye, nga yaakaar ni kon jamono bi est-ce que nag xale yi soppeeku dina yomb comme doxalin boobu la ñuy am?
Moo tax nag keroog ba ma waxee dama ne lii Yàlla rek a ci mën dara, toll nañ koo xam ne mën na ci dara, tubaab bi jiitu nañu.
Très bien.
Madame Thiam, yow nag wax nga wax ji keroog, dama ne Yàlla rek a ñu ci mën a génn, mais tubaab bi jiite nañu. Tey ci suba bi ñuy ndekki rek laa koy wax.
Wallaahi jiite nañu.
Jiitu nañu. Mënatuñ ci, Yàlla rek moo ñu ci mën a génne. Te xam nga li lu ciy mën a génne tey, buñ génne woon portable yi ne benn portable du doxati lu du portable yi ñuy oyoo rek, jàmm ne ñooy.
Tout su xale yi léegi li ñuy def ci téléphone yeeg yooyu ak li ci aju.
Xale yi, maa ne soxna si Thiam. Ñaar de moo ma jaaxal. Mooy téléphone yi ak jakarta yi.
Moo jaaxal ñëpp.
Ñaar de moo ma jaaxal. Da nga gis kër goo xam ne sàcc la. Nga ne ñii fu ñuy jëlee dund, fu ñuy jëlee dund, nga ñëw ci biir kër gi fekk fa jakarta, fekk fa téléphone 300 000.
Doy na waar.
Kon nga xam ne àdduna bi yàqu na, kilifteef amul.
Doy na waar loolu de. Xam naa ne nag war nañoo jëlaat suñuy matuwaay, yaraat ci njaboot gi bu baax a baax, ndax loolu da ciy am solo.
Parce que loolu yëpp dinaa la ko wax. Nga baal ma, ab jigéen nga. Yéen il faut ngeen wax.
Ñun jigéen ñi.
Waaw, ndax ki nga xam ne moo dundal yow 9 weer te gisoo kenn. Parce que yaay moo mën a jàngal xale ni muy xoolee, moo mën a jàngal kanami xale, moo mën a jàngal dégg-dégg xale. Xale lu mu dof dof dof, bu amee 2 weer, 3 weer, war naay xàmmee baat bi, war naay xàmmee bët bi ni ñu ko xoolee, bu ñu waxee war na ko dégg, war naay xam na kanam gu am na xar.
Dëgg la.
Te loolu yaayam a ko koy jàngal. Moo tax jigéen ñi ñoom moom réew ñooy fol, ñooy folli.
Loolu mooy taxawaayu jigéen ci njaboot gi.
Loolu taxawaayu jigéen ci njaboot gi.
Te yar sa doom ci yu bare bare bare.
Mooy nañ continuer wax te bañ di nëbbal. Xam nga soxna si Caam, li yàq réew mi yëpp mooy nëbbal.
Nëbb li Ayib yi muy def.
ngay nëbbal sa doom. Très bien, doo ko wax paam. Nga di ko nëbbal, ndax baay bu xëyee uti na dépasse, xamul li nekk ci kër. Ni nga di ngay jël sa dépasse joxe ko sax ñu yëkkal nit te doo xam kay njëkkal kan la.
Du yoon.
Du yoon. Te léegi nag jigéen moo war a yeggal ki nga xam ne bu ñëwee teg ko ndox, may ko ndox mu naan, mu wax ko li nekk ci kër gi yëpp. Mais léegi defatuñ ko sax, soxna si Caam.
Lu waay nëbb dina feeñ nag.
Rek fa muy feeñee nag, kan lañ koy jiiñam? Dañ koy jiiñ yàmbaa bi amul ndey ak sàngara si amul ndey ak baay.
Amul ndey ak baay, doy na waar de.
Bu yàggee nag, xam nga nan la ñuy def?
Te chaque fois, docteur Faye.
Ki nga xam ne ci koñ bi amul. Ñu jeeñ ko dëmm, ne ko dëmm ko jàpp mbala dañ ko liggéey.
Dëgg la.
Tas kër gi nag, ñu ne ko wujju wi la. Te fekk doom ji la.
Doom ji la.
Booy yàmbaa di naan, boo mandee taxaw ca diggante ba yore paaka ne ku génn ma def noonu ndeyam. Bu ko defee ñuy wax ne dañ ko liggéey, kan lañ koy jiñ? Wujju wa.
Wujju wa lañ koy jiiñ wala dëkkandoo ba.
Kër ga tas na.
Loolu de ñun jigéen ñi xanaa ñoom moom loolu.
Te loolu buñ ko xesee wax, borom kër ga jaaxle na. Moo tax nga xam ne nag jigéen ñi nañu gën a góorgóorlu.
Dëgg la.
Xam nga tey jii góor bu duggee ne xale bu jigéen toog ba minuit du dugg di seet ay doomam jigéen, ñu jiiñ la fa viol, looy wax?
Yaa tooñ yow ma fa dugg.
Mais nag bu doyee yaay ji, bu ko neexee mun na toog ba 10 heures minuit mu dem yoon ndànk dugg ci néegi xale yi kër yëkkati seen sër. Kenn du ko wax dara. Baay ji toog ba 10 heures mala 11 heures dugg ci néeg ba yëkkati sër. Mais bu doy ne fi mu nekk nii yow yaay ndey ji, bu baay ji jógee sax nga ne ko looy uuti, nemmali bi ne ko nemm, waaye kër ga fu mu jëm?
Doy na waar.
Dégg nga de, nemmali bi ba ma waxee ne nemm, ñëpp ne nemm, kër ga fu ñu jëm?
Doy na waar.
Yor kër.
Foofu laa mën a yem, doy na waar.
Waaye jigéen a yor kër.
Waaye kenn du yéen góor ñi nag.
Waaw, mais góor ñi tamit.
Kenn du yéen góor ñi, noonu nangul rek docteur, yéen góor ñi tamit.
Dafa am lu xam nga góor ñi tamit am na foo xam ne du ñemee wax.
dafa am lu ngeen mel.
Parce que góor dafa ñemee wax, parce que boo gisee góor ci ëtt lay waxee. Ndax jigéen bu la waxee ci biir na nga dem ci ëtt ñemee ko. Mais boo yoree ñaari jabar, yore sa benn jabar mu nob la, doo bëgg lu ko naqadi, boo toogee ci ëtt ba doo ñemee wax.
Sañ-sañ bi am.
Te soxna ci Caam.
Sañ-sañ bi amoon démb ak am
Xam nga fan lañ doon waxee dëgg?
Ak bi am tey.
Bu ñëkk toogee ci ndab li. Yow nga ci ban bi tiim sa njaboot yëpp, jigéen ñëpp.
Xaaral ma jox la madame Mbacke, moom ñàkkul dina am question yoo xam dina la ko ci laaj.
Waaw.
Madame Mbacke.
Docteur Faye.
Ah, sama jigéen, sama xarit.
Waaw, loolu de am na.
Lu ñëpp wax la nag, te lu ñëpp wax mooy dëgg.
Dëgg la, ziar naa la bu baax.
Waaw, te del sol dàll na mbala ngay sol sosot yooyu, parce que attan na la turé tibb suñ tànk déggale ñu.
Am na fitam de.
Ñeme na lu ko ëpp.
Xam nga
Dégg naa muy wax sama soxna si ne am na ko ma la xam ne di yàq sama der bu ko tas sama kër.
Jeex nga, gis nga ko noonu.
Sànnikatu xeer la.
Am na fitam.
Touré sànnikatu xeer la.
Wax nga dëgg de, naa takkaat gonaas yi bu baax rek.
Waaw, day tibb suñ tànk de. Man dama fay ñëw tànk dama ñemee sumi suma dàll.
Wóoru Yaayey nag, yaayey. Ziar naa la.
Lay ziyaare.
Yàlla yàlla nangu ziar te boole ñu yool bi.
Ah kay, madame Mbacké.
Daa mel ni yaa ngi fu am solo de, docteur.
Ah.
Ma ne daa mel ni yaa ngi woon fu am solo nag.
Waaw, comme li ma ko miinal rek, xam nga suñ janoo moom du neex.
Baadu.
Ah waaw.
Ah, kër yi de war nañ koo xoolaat bu baax nag.
Madame Mbacké.
Xam nga sañ-sañ bi amoon rek.
Xam nga kër yi buñ ko xoolee bu baax. Sa kër xam nga amul yëngu ndax diine fa nekk.
Dëgg la.
Ndax xam naa sa jëkkër bu baax. Xam waajuram bu jigéen bu baax. Foofu nga xam ne kenn du wax, ñoom ñëpp am kilifa, ñoom sëñ Xaadim daje nañoo ak ñoom démb te yàlla nañ yàgg di ko def.
Amiin, allahumma amiin.
Ko doon def démb ca ñaan nga.
Ah, wax nga dëgg.
Ñoom ñëpp dafa nekkoon.
Macha Allah, macha Allah.
Ñu toog toogaay bu rafet. Kaw ba ci suuf ñu rangale ko, kenn yënguwul.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Nga xam ne noonu ñu ko defee, ku nekk respecté magam. Ku nekk respecté ki nga xam ne moo la kilifteef, nangu ko. Di ko dund.
Ca yar ba la.
Boo ko demee tey yar bala buñ demee yóbbu ko seen.
Waa dañ ne lu juddoo cim tàgg bu naaw jaaxali bokkam.
Très bien ça.
Dafa am loo xam ne nit bu ci juddoo yaroo ci gimmi ji, loolu rek lay xam. Te ku dem
Xam nga da ngay gis, xam nga da ngay gis lenn. Nga ñëw ci kër, barki démb dem naa ci kër sama benn xarit. Ma ji xale yëpp def ba def jaaro ci seen bakkan yi.
Ñu ñëw nuyu ma, mu xool ma, ma xool ko, ma ne ko sa kër bu bëree caga yow la.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Ma ne ko sa kër bu bëree caga yow la, parce que buñ génnee ci mbedd mi, ki nga xam ne daay ut caga, ki bënn noppam, bënn bakkanam lay seet.
Moom lay wër.
Ana jigéen ak bënn.
Moom lay wër.
Xam ne dafa kolu kaalawu. Yoon ndànk di dox ndànk di dem ndànk, kenn du ko oo.
Kenn du ko aborder. Man laay dëgg nga wax, docteur.
Ma ne ko yow nga ñëw sa kër fekk ñu toog, nga xool xale yi ni ñu toogee, nga xam ne kii ni mu toogee baaxul, nga ne ko demal woddu ji sër. Mbala toogaay toogaay baax, lii du toogaay jigéen.
Dindi ni nga tooge.
Dindil ni nga toogee, mais kenn ñemeetu ko.
Looloo jeex.
Ñàkk kilifa rek.
Parce que nee naa leen góor dafa am nu muy demee. Toogaay da nga koy surveiller, mais léegi kenn lekkatul, dañuy yekkalante, mais góor boo toogee da ngay toog sa bank, jigéen ña toogee ne ñi toogee ne. Ci toogaay toogaay bu rafetu, nga ne ko defaral ni nga toogee.
Defaral ni nga toogee.
Góor buy lekk tam nga xam ne noonu la ko toogee, ne ŋàpp ŋàppaaral, nga ne ko tëjal say tànk, toog ni nga toog.
Wala bu njëkk yàggul dara, récemment rek ñi mag ñi fi nekk, wax dëgg Yàlla, ci loolu lañ yar seen njaboot. Ñun ñi fekke nañ ko. Am na loo xam ne mosoo koo ñemee mo bët rek buñ la ci xoolee nga xam liñ la wax.
Li ñu la wax.
Ah.
Léegi
Mais léegi langage boobu sax léegi, docteur, moom moo jeex.
Xale boo xool sax danaa la lan la.
Waaw.
Wala loo may xoole.
Bu njëkk loolu la, bu njëkk da nga doon gis kër.
Waaw.
Yaatu yaatu, ku nekk xam na fi nga war a jaar.
Merci beaucoup. En plus Yar bi ñi ci daan participer, kër ñi daan participer ci yar bi ak ki daan yar.
Dafa am yoon.
Docteur.
Dañoo téye seen loxo.
Ah, yow nag ñëwaat nga ci thème bi nag.
Waaw.
Yow nag loolooy sañ-sañ.
Waaw, merci beaucoup.
Xam nga ki am sañ-sañ mooy yar.
Mooy yar, jërëjëf.
Madame Mbacke, ki amul sañ-sañ du yar.
Du yar.
Te sañ-sañ mën nga dem ba jël ko, man mën naa dem jébbal sama sañ-sañ madame Mbacke. Sama doom xam ne madame Mbacke mii jigéeni sama papa la. Bu defee dara, bu may dóor sax sama papa du wax, daf ne reyal. Kon sañ-sañ boobu ma jox madame Mbacke ci sama doom, ci diggante bi ni mu koy gisee, ni may amee ak moom. Bu génnee, bu jaaree pour kër soxna madame Mbacke, dina ne ah, fii di dina fi jubal ndax sama bàjjan nga fële.
Merci beaucoup.
Mais nag mbedd mi léegi nag amatul sañ-sañ ci ay doom.
Déedéet.
Madame Mbacke bu jiyee sama doom muy def ni mu ne ay naan nopp, ndax yaayam boo ko waxee fi mu gàddu la mbala mu di la saaga.
Maa la wax loolu, wala mu àkk si la.
Yaayam boo
ba
Dégg loo xam
mu di la
sa biir
du la neex.
xas mbala fii xale bi boo ko tuddee mu di la xas.
Ma ne ko wala nga dégg ko loo xam du la neex.
Dooru amati
Ginnaaw léegi xale boo ci waxal bala ngaa eggale mu ne la man amoo droit wax ci man lenn.
Duma sa doom.
Du ma sa doom, juróoma.
Demal ba ci école ba.
Yilifal say doom.
Demal ba ci école ba mbala ci école arabe ba, sañ-sañ boo dóoree doom sax bu daa gaañoo sax mu porté la plainte, ñu tëj la.
Maa la wax lii.
Ana sañ.
Waa léegi lan, docteur, nga yaakaar lan moo mën a delloo si waat loolu? Est-ce que dina yomb?
Li mën a delloo si waat loolu mooy li ma la ko wax. Yàlla rek moo ñu ci mën a dimbale.
Waaw, foog naa ko nag.
Fii tamit xam nga wax naa ko fii keroog sa émission, ma ne la. Gis nga ndab yi nañ ko raxas. Mooy yar. Te gis nga yal na Yàlla yokk leeram, yokk ay fanam.
Amiin.
Xalif général des mourides. Gis nga université bi mu ubbi. Gis nga ni mu toll.
Gis naa ko.
Xam nga ne kenn du fa yóbbu doomam sëñ Muntaxa ne la génnal.
Déedéet.
Te xam nga ne xam-xam la ñuy jàngale. Loolu nag mooy mbana guñ togg ba mu ñor. Tufe. Ñu ne kaay leen jël. Mu téye ci waaram, madame Mbacke.
Waaw.
Boo ñëwee te raxasoo sa bool du la ko ci defal.
Déedéet, kenn du la tibbal.
Très bien, fii nag moom du gantu nag, xam nga nag tibbal boobu nag raxas bool mooy yar. Léegi nag nga yaroo sa doom dem tàllal sa bool mu tibbal la ca, xam nga ne loola yàq la, kenn du ko lekk.
Wallaahi.
Ëllëg ak si biir xale booba yàqu nag, pourtant lekk gu baax a nekk ca bool booba. Ku gis jonkon lekk mais sa biir yàqu, ku la yàq mooy borom bool ba.
Kese.
Borom bool ba nag mooy ñun ñi nga xam ne ñoo moom xale yi.
Wallaay, responsabilité bi nga xam ne moo amoon bu njëkk, man rek bo dafa mel ni dañ ko jël am fu ñu ko tëj wala man mënuma comprendre le fait que parents yi bàyyi seen loxo ah.
Dañ ko tëj.
Parce que parents yi bàyyi seen loxo ci góor ñi la.
Waaw, góor ñi am nañ ci part de responsabilité bu mag nag.
Góor ñi am nañ responsabilité parce que xam nga am na loo xam ne booy xaar jigéen di ko def sa kër. Jigéen ji mottali sa dépense, mottali sa kàddu.
Ak a wér.
Boo xëyee suba teel ñu bëri, yal na ma Yàlla baal, sama classe bi ñu bëri dañoo gaaw jël wirdu. Ba nga xamee ne dañuy wirdu ba minuit. 5 heures du matin ñu dem ca jàkka ja. Foofu la ñuy jaar dem marché.
Dëgg la.
Te marché ba boolu ya fay dugg buñ wetoo dugal naan seen bëree ndoxu jaaxaar.
Dëgg la.
Kooka mun ta wax dara këram.
Déedéet, déedéet. Est-ce que dana xam sax lu xew këram?
Ku nekk li la Yàlla sédd. Yaa war a dundal, dëkkal, oddu. Moom la séddu góor. Jigéen ji nay togg muy neex muy jox ñoom ñaar ñëpp, lu xew ci kër gi boobu wàccee mu wax ko la fa xew. Mu oote.
Bu njëkk dañ doon oo doom baay yëpp wax. Ku nekk di neex sa doom nag, wujje bi commencé. Ku nekk di wut ngóora.
Dëgg la.
Parce que jom daf doon am.
Ak ngor.
Nit da nga nit ku nekk ci néegu ndey nga bokk.
Jom, ngor.
Nekk boo bokkul ci néegu ndey, bokk ci geño.
Dëgg la.
Nga wéet ak sa doom ne ko ah, da nga góorgóorlu de ba sa néegu ndey de bu ci gën a tuuti de. Ëllëg buñ dajee war nañu war ngay gaare oto. Mais ëllëg buñ dajee war ngay def lii, buñ defee nga def.
Dëgg la.
Mais wéet ak sa doom, sa doom baay dala bañ. Sa tante dala bañ.
Dala bañ.
Loolu yëpp nga di ko def, yaa indi kiñaan.
Wala ñu ne la jataay bii de, jataay bii nga génn de, dégg nga li fi kàddu yi sa baay yëkkati, mbaa yaa ngi koy bàyyi xel.
Ah, ngoog.
Waa réunion boobu nga xam ne moo daan am ci biir ëtt bi kër gi.
Daa amati.
Baay daan ko jiite. Yaay toog, njaboot gi yëpp wër wër baay. Nga xool daal lii fees dell ci buntu néeg bi. Waaye réunion boobu muy la communication bi nga xam ne daan na am entre les parents et les enfants, te léegi loolu gisatuñ ko, docteur.
Amatul.
Madame Mbacke, communication la nit ñi jàngatu.
Déedéet.
Bu njëkk da nga doon gis kilifa mu mun a yar, nga jël sa doom yóbbu ko fa. Mu yar ko parce qu'il communique bien, te loolu doo ko Yàlla may. Man duma ci soxor, fu ma dem ci kër. Moom lay may meree, dama leen di taaj.
Yaag man, yaag man mi
leen di wax. Parce que démb rek laa dem ci benn kër di jaale ji. Am benn jigéen boo xam ne gorom bi da ko doon tagg, doom jaa ngi fóot. Mais communication dama bàyyi ba maire bi romb, boo maire bi wax ba pare, ma oo doom ji fóot mu taxaw, ma ne ko: est-ce que dégg nga li sa maam wax ci sa yaay? Ma ne ko lii nag, li sa maam wax ci sa yaay, médaille bi sa yaay takk, da nga góorgóorlu boo ko takk ko sa dënn mooy lakk.
Wallaahi.
Kon rek la mun a doon. Li tax sa yaay may ko ko jëlu tànkam bi di wër di taxawaalu, dafa yem sa ko yaayam yem loo.
Dëgg la.
Yem yem si gorom yem. Ñu takkal ko médaille bii tey.
Dëgg la.
Yow mii nga xam ne jigéen nga comme moom, te bum la gën. Bum la gën ndey, bum la gën bàyyi. Médaille bi na nga toog bañ takkal ko ci sa kër, nga ne lañ takkaloon sama yaay may fóot. Te tey jii takkal nañ ma ko. Loolu mooy communication.
Dëgg la.
Nit boo ñëwee ci kër da ngay seet la nga war a wax.
Nga wax ko.
Nga wax ko, ñaax xale yi. Mais yow boo ñëwee kër ci kër, doo xalaat xale yi, loo leen xalaat doo leen indil yugut, yaa nga xet ne dépense ba fa jóge. Madame Mbacke, doo ko wax dëgg.
Déedéet, dafa mel ni ki war a wax wax jooju noonu, ki nga xam ne moo war a taxawee ci fànn boobu, dafa mel ni moom moo existé tut.
Léegi sama benn nekk tukki woon na dem, ma ñëw këram, jabaram ne ma egsil, ma ne ko yegsi wu ma, ci ëtt bi laay teg siis bi.
Wallaahi.
Moom xale yi yëpp ñu wër ma. Ma ne fii laa koy teg, xam ngeen li tax ma toog fii, bëgguma nit gis ma fii, ma dugg seen néeg yaay ëllëg muy yàq deram, tuuma duñ ko dindi. Lii mooy dindi tuuma. Nit day am xel.
Mu ngoog, tey daw lu bari.
Xale yi wër ma, ma ne leen gis ngeen seen baay fa mu nekk ca àll ba, yéen a ngi ci ventilateur, xamee lu mu nekk, góorgóorlu ëllëg ngeen fay ko. Te bu leen gàkkal seen liggéey yaay bii nga xam ne seen baay dem na te du génn, amul xarit, amul dara. Looloy wax. Madame Mbacke, bu dëgg ñëwatee nañ ko wax, nit ñi waxatuñ dëgg.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Boo ñëwee ci kër, yaa ngi seetlu la madame Mbacke togg, loo togg mu ne ceeb. Ne la jën yu ceeb bu weex la, nga ne na am bëgg a toog, doo ko wax dëgg.
Déedéet, doo fa wax dëgg de. Sa intérêt rek moo la fa yóbbu.
Madame Mbacke joboote ak ñaax leen. Bu dee xale yi dañuy dawal ay jakarta la baaba waxoon. Baaba dafa ne woon man mii bu ma dowaatoon xale jakarta lay dawal, te buñ ma gis ci garage nañ xam ne suma prédo moo jeex. Nit ñi di ree, ma ne leen am na lu tax de, am na lu bugg a wax.
Wallaay wallaay, waaye dafa mel ni xale yi déggatuñ wax tamit nag.
Ma ne de xale yi déggatuñ wax, xale yu jigéen ñi déggatuñ wax.
Déedéet.
Te madame Mbacke, benn affaire mu ngi am ci nit ñi te ñoo defuñu ko. Gis nga xale yu jigéen ñi nga xam ne ñoo jógee ci dëkk yi nga xam ne dañoo sori te ñoo yore leen. Del seetlu at mu nekk ñu changé kër.
Wallaahi.
At mu nekk ñu changé kër, xam nga li tax ñuy changé këram? Borom jakarta yi.
Wallaahi.
Keroog wax naa leen ko, ne naa leen fii borom jakarta bu leen ëmbal ëllëg ak si biir mënul.
Déedéet.
Mun dawalul jakarta.
Déedéet, dëgg rek nga wax de.
Jërëjëf.
Ba pare docteur.
Ma ne leen te xale yi dawal jakarta bañ nañ ko ba seen gannaaw yëpp dafa rocceeku ndax laaj koloñ bi.
Waaw.
Waaw, fa lañ ko, waaw, fa lañ koy teg. Xale yi leen loolu la dañuy def laaj koloñ, ndax xale yi nga xam ne ñoo leen di yóbbaale. Yow jakarta bu la yóbbaale aller retour ba pare ñëw jox la 500 francs boo jëndee sandwich. Nga wàcc reer, mu joxal la 500 booy reere, nga xam ne seen kër booba nga xam ne cere nga fay reere.
Waa jàngi.
Kooka fu mu la yóbbu doo dem.
Aha kay.
Ah, mu ngoog nag, loolu la. Bu ko defee nag ñooñu nag buñ la ko teree nga mere leen déwén, nga ne yaay kër googa neexul, nga wut beneen kër goo xam ne nañ la bàyyi.
Nga jàllaat feneen. Ay docteur, waxal ca kaw ñëpp di la dégg. Ah docteur, balaa ñuy jël téléphone bi, am na tamit loo xam ne bëgg naa tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, muy li fi mag ñi bàyyi woon te ngëboon ko te woon ko bu baax te ndaw li daan ko bàyyi xel, muy les vertus, mu bokk ci li nga xam ne mooy jom.
Nga xam ne mooy ngor te nit di sàmmonteeg moom ak jomb. Mu mel ni yooyu fi ne nit ñi ñi ngi koy wax, léeg-léeg nga dégg nit ne la amal jom, ndax wax nañu xale bi dëgg dëgg lan mooy jom. Jombal.
Da nga fekkee bi may ndékki waay billaay.
Jombala def nangam, ndax wax nañ xale bi jomb ki koy bañ lan la.
Madame Mbacke. Da nga fekkee bi may ndékki, sama jabar dama ko ne. Nit mën nga bokk ak nit ndey ak baay sax te yow sa deret du bax.
Dëgg la.
Xam nga deret juy bax mooy vertige. Gis nga deret juy bax, gis nga bu njëkk da nga doon dajeeg sa géwéli yaay mbala sa géwéli baay. Mu tagg la amoo loo ko may, da nga jël sax deret, nga jël paaka tagg ko sa deret ji sànni.
Wallaay wallaay.
Parce que loolu mooy deret juy bax. Mais xale yi léegi da nga leen di tagg sax duñ la may juróomi dërëm.
Est-ce que seen yaram yëg na ko bañ lay may juróom?
Ah, mu ngoog nag mooy.
Loolu mooy yaram bu dégg.
Doy na waar, doy na waar docteur.
Nag loolu nag mooy nit day xam boppam.
Ñeeño yee joxe sax léegi. Ñeeño yee joxe.
Moo ma jaaxal. Daa mel ni sax kay léegi ñu yëf yi dafa mel ni sens kii bi la, contraire.
Gis nga loolu li ko indi yëpp. Ci ndey la ak baay. Gis nga sa doom booy waxtaan ak moom, da nga yow yaay baxal deret ji. Sa doom booy waxtaan ak moom yow yaa koy di wax di ko tagg. Di tagg sa doom ba deret ji miin ko. Moo tax sa doom booy nekk ak moom da nga koy wax yaay kan.
Gis nga dafa am mag mu ma mës a nettali ne ma ci lëg yi ngay dégg seen maam. Ma ne ko am, mu ne ma seen yaay ma ko mës a teg wax ko ay kaddu yoo xam ne kaddu yu dëgg yoo xam ne kaddu yu vérité yoo xam ne kaddu yooyu moo ko dugg ba ca la jógee riñaan dem jàngi ji alxuraan muy maami waa ci la. Mel na mag ma sama nettali nu mel. Mu ne ma yaayam moo ko teg wax ko ay kaddu yoo xam ne kaddu yooyu moo ko dugg ba mu fa jógee la riñaan laxasaayu dem jàngi ji alxuraan.
Très bien.
Ba tey jii ba suñ jonni yàlla tey njabootam yépp tabaarkàlla macha allah ci loolu rek la ñuy dox.
Kooku yaramam daw na.
Wallaahi muy Matar Saafara Kamara. Nit mës na ma ko nettali mel na mag.
Xam nga man mi benn bés. Mos naa di béy nii maag sama papa, ma béy ba sonn galgal sama gopp bi taxaw. Mu xool ma, ma xool ko, mu ne ma: fii de kenn du la laaj certificat, kenn du la laaj dara. Bés boo jàngu da nga dellu si ci naaj wi, demal jàng ci sa kaye, boo ko jàngee naaj wi wàcc la, tant que kaye moo ko naaj wi du la wàcc.
Kooku ñaax na la.
Ñaax na la.
Kooku teg na la faf.
Billahi ma dem armée ma ñëw. Ma wax ko mu jël bal, ma ne ko nag doo ma may gàllaaj bu may kii, xam nga lan la jël? Bali teng.
Bali teng waaw.
Bali teng la jël madame Mbacke sànni ko ci miir bi mu ñëwaat.
Mu del si waat, waaw, sànn wi dem di
Mu ne ma nag gis nga bali teng bi ni mu defee. Ma sànni ko mu dem, loolu di nga ko xami. Dinaa la wax benn, ma ne ko wuy bu ma gën a neex ci wuy yi ci àdduna. Mooy baax waay boppam, bonit waay boppam, boo guddee fan xam ci dara baax waay boppam.
Maa la wax loolu, boo guddee fan fekke.
Très bien.
Macha allah dëgg.
Yow ndekete doo fajkatu bët rek ah. Touré.
Du ophtalmologue.
Laajal ma ko nekk kii du fajkatu bët rek ah.
Docteur
Yaa ngi may joode, dégg naa la.
Ah yow am na leneen loo kii yaat.
Docteur xam nga docteur nag docteur.
Bu leen neexee madame Mbacke.
Gis nga docteur. Docteur dañu waroon a créer benn émission boo xam ne rek le matin mu doon rek breakfast boo xam ne rek suba gi day am benn rubrique boo xam ne saa su ne rek da ngay ñëw, bu dee 30 minutes la sax baax na.
Waaw, yow loo ma ñaan dinaa ko seet.
Loolu daal laa bëgg, bu directeur ñëwee ñu waxtaan ci.
Loolu am na solo.
Laay dinañ ci waxtaan, dinañ ci wax.
Mu ngoog incha allah, ndax daal yow daal sa dugg daal vraiment am na solo. Parce que dina tax njaboot gi ak les parents surtout ñu bàyyiwaat seen xel ci démb. Parce que démb dafay dañu rootal ndaa loo xam ne mi ngi fenqat ba léegi docteur, waaye nag ndax ñi ngi ciy tànk di jëriñoo wala déet, loolu moo mat a bàyyi xel.
Xam nga bu ñu waxee démb, madame Mbacke sutura ci la.
Waaw.
Mënoo am yarte amoo sutura.
Déedéet déedéet mun.
Mënoo am yarte amoo kilifa.
C'est impossible.
Mënoo am yarte amoo ngor. Mënoo am yarte amoo wëllëre. Waaw, sutura, ngor ak yar ak wëllëre boo ko boolee kooku nit kooku fan nga koy dugal ñu génne ko?
Fenn.
Ñett yooyu xejut ci kaso.
Déedéet, xajul fenn.
Ñett yooyu xejut ci kaso. Ñett yooyu te néeg boo ko dugal kenn du bugg néeg mu génn.
Déedéet, mukk ci àdduna.
Kër goo ko dugal ngan nga day gën a neex. Moo tax nañ jàpp xale yi, wax leen, ñax leen ñu xam seen bopp.
Xam sa bopp Wallaay wallaay wallaay, wax nga lu am solo docteur.
sax boppam rek ñoo moom réew mi. Te jigéen mooy ëmb. Góor du ëmb.
Déedéet déedéet.
Parce que wax naa ni sama benn xarit, ma ne ko: ku bugg a tas sa kër, na nga bañ ne jigéen moom moom mbokk. Ñu ci bëri dañuy jël ay doom ba pare di leen bugg a dellale seen nijaay, te nijaay mooy mbokki jabar.
Nit ki amul lu dul mbokkam. Tey bu tàngee boo tàng tey na nga gis nag màggal yi lu muy rëy rëy. Ku la ci ëpp néegu ndey moo la gën a neex màggal.
Wallaahi Yàlla xam na ko, wallaahi docteur.
Ku la ëpp néegu ndey moo la gën a neex màggal. Man sama xarit yi dama leen koy wax, dama leen wax ne yow mii boo dee Mbàkke Mbàkke am màggal, sa néegu ndey nañ toog ca waañ wa. Ndax madame Mbàkke bu ma ko waxee, gis nga mbër cummeekaayam néegu ndeyam la fay def.
Dëgg la.
Buy dem ca géew ba doomi baayam lay àndal.
Lay àndal. Docteur, répété waatal li nga wax.
Madame Mbacke.
Répété waatal li nga wax, ñëpp di ko dégg.
Dama la ne mbër buy dem ca làmb ja, gis nga cummikaayam.
Néegu ndeyam.
Néegu ndeyam la fay teg pour bañ gàcce.
Dëgg la.
Ak ku ko yàq.
Wallaahi.
Gis nga buy dugg ca géew ba, buy jéggi saako yi, day jàpp ci loxo néegu doomi baayam dugg ci géew bi.
Dugg ci géew bi.
Mu xool ko, mu xool ko, doom baay bi ñaax ko, mu xool ne moom ne kii bu ma daanoo nu may xoolee sama doom baay jom.
Wallaahi jom a ngoog. Jom.
Kon looloo des.
Merci beaucoup jom. Defe naa ñëpp dégg nañ la docteur madame Samb.
Ñu jaajëfal ko bu baax. Kàddu yi rafet.
Madame Samb nag dégg naa jëwam.
Waaw, jëw na la de. Da ko doon jëw bi da daa mel da ko doon rim mu jëm kaw.
Dama jàpp ne rek ne. Dama jàpp ne rek.
Daa fàtte woon ne mi ngi tiim micro yi. Doon jëw jëw ba jëm kaw. Sénégal yëpp di la dégg.
Waaw waaw.
Am na solo docteur. Ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, kontaan nañ macha allah, di rafetlu bu baax taxawaay bi ak kàddu yi. Yàlla na ko ñëpp dégg te yàlla na ko ñëpp jëfee ci barke Seydina Muhammad.
Maa ngi ciy nuyu waa Diye yëpp. Keroog yóbbu naa kaamir ba jumaa ji di nuyu imam El Hadji Cheikh Mamadou Maroon. Mooy suñu imam ratim ak sama grand frère Khalifa Faye. Ak As Mbodj. Ak ñoom suma Ndiaye Doune Ndiaye Isa ak ñoom ñu Ndiaye Cheikh Ndiaye. Ak suma Ndiaye Kaba Guédal bi nga xam ne wax dëgg ku ma jàppale la ak maçon yaay defar ci dal beeg yooyu yëpp. Ñoom Babacar Gueye ak ñoom ñi jaay tonton Mbaye Gueye ak ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Macha allah.
Ak Biram ak ñëpp maa ngi gërëm waa Diye yëpp.
Jërëjëf, ñëpp a ngi lay dégg.
Jàmm ñoom ñëpp nag madame Mbacke wax dëgg fa laa nekkoon ci kaamil bi di defar jumaa ji.
Macha allah, macha allah.
Ñëpp wax dëgg dama yóbbu woon bibliothèque pour kaamil yi. Wax dëgg ñoom nga waaw xam nga comme ni ma rek suma papa moo doon jiite foofu jumaa.
Dafa mel ni daa am ku yëglu.
Jiite foofu di mais suñ jàkka ji kii Lijjanti ba ñu may ma fa jumaa ju rëy.
Waaw. Ah docteur.
Docteur, jëlal mbokk mi.
Docteur.
Docteur.
Waaw.
Dafa mel ni am na ku kuy dugg si ku bëgg a wax ak yow de.
Waaw.
Mbokk mi nekk ci waaw dégg mi ngi lay dégg.
Docteur Faye.
Waaw. Allo.
Waaw, sëñ bi Faye.
Allo.
Yaa ngi koy dégg.
Waaw.
Ma ne ku ñuy wax Amdi Seck moo lay nuyu laa wax.
Amdi Seck, Amdi Seck, Amdi Seck.
Amdi Seck.
Ah, Amdi Seck, Amdi Seck, ah maa ngi lay nuyu Amdi.
Dëkk Daaru Tanzil.
Waaw.
Dafa mel ni déggante bi neexul de Touré.
Déggante bi neexul, déggante bi nee na ko yegg na ci xol.
Maa ngi koy dégg bu baax.
Nee na moom mi ngi lay dégg moom.
Nee na mi ngi lay dégg.
Waaw Amdi.
Yow waxal rek mi ngi lay dégg.
Waaw, man de maa ngi lay dégg bu baax.
Dafa mel ne
Waaw, continuer rek, moom mi ngi lay dégg.
Retour bi moo neexul bu baax.
Continuer sëñ Amdi wax, moom mi ngi lay dégg.
Dégg na ma moom.
Allo docteur.
Waaw.
Waaw, waxal.
Allo docteur.
Waaw.
Dama ne.
Waaw.
Yow day ay émission yu bare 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 ba leen la waroon di defal.
Oh.
Déggante bi moo neexul.
Allo.
Waaw.
Allo sëñ Amdi.
Waaw.
Aca waxal, mi ngi lay dégg.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Damaa yaakaaroon ne yow faji bët rek nga mën.
Reena.
Waaw.
Ndekete yow mënu du faji bët rek nga mën.
Ah.
Mën ngaa faji bët, mën ngaa faj jikko.
Waaw ndeysaan waaw.
Man day sama xol sedd na guy ci sa émission bi.
Merci beaucoup, merci, merci.
Su ma sañoon waxtu wu nekk ñu di la dalal.
Waaw ndeysaan.
Damaa dégg ci sa wax nga ne tubaab bi jiitu nañu. Waaye tubaab bi bi ñu fiy nekk.
Terewut woon yar bi baaxoon. Ñun sunum réew bu ñu amee indépendant la yar bi yàqu. Yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Bi ñu amee indépendant la yar bi yàqu. Tubaab yi bi ñu fi nekkee dañoo amoon école fii, am école garçon. Du ñu jaxase jigéen ñi ak góor ñi. Booba yarub lislaam baa ngi fi, mënoon naa am nit ñaa ngi doon baax. Bi ñu amee indépendant nag la ñu yàq yar bi. Bo jàng tubaab baax na, dara nekku ci, jàng làng la, jàng làng la. Waaye léegi dañoo yàq làng bi, fab jikko yi yàq ko. Gone gu jigéen amatul kersa, gone gu góor amatul kersa, ndax ca classe ba lañ ko jëlee. Kon tubaab yi yàqaluñ ñu, ñun ñoo yàq sunum réew. Ñu njëkk a def république bu Sénégal, ñooñu ñoo yàq Sénégal. Xaw ma yow ca moomu njàng nga jàngoon, xaw ma ne ko, waaye bu fekkee ne ca moomu njàng nga jàngoon, damaa yaakaar ne yow sa jikko yàquwut. Maa ngi lay sant nag te di la gërëm. Xam naa ne bu ñu sañoon daal ngay ñëw ci rajo bi di ci wax, ndax sa wax am na njëriñ. Waaw, sa wax am na njëriñ.
Allo. Léegi moom dégg naa leen wax mu ne xam nga indépendance gis nga madame Mbacke. Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Xam nga madame Mbacke li mu wax. Mu ngi mel ni taalibe bu nekk ci daara wàcce wuñ la nga cëppeelu.
Dëgg la.
Doo yóbbaale lu baax mukk. La nga xam du mot te kenn du la ko mën a mottali ngay tas réew mi.
Dëgg la.
Ñooñu rek mooy sëriñ tariyaax yi.
Wallaay wallaay docteur.
Mooy ñi nga xam ne dañuy cëppeelu te indépendance boo ko laajee nag mooy ku cëppeelu.
Dafa mel ni mbokk ngi yëglu bëgg a wax ak yow, ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di siyaare waay.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Di siyaare docteur bi bu baax.
Ñu ngi lay dégg.
Moom wax dëgg li mu doon wax lépp.
Ndeysaan.
Lu tege ci yoon la.
Docteur yaa ngi koy dégg.
Waaw waaw.
Moom daa mel ni dafa jël ay wolof yi sëñ Moussa Ka di ko doon ko teg ci wolof. Gone yi bi mu ne ji jigéen balaa baax day nangoo dem dàgg rooti di togg jox sëriñam balaa tilim jooti.
Waaw, kooku du bàyyi dëkk.
Mooma de.
Na kay.
Ngay njaaro.
Kon ñu nekk ba la.
Yooyu
dëkk gay.
Ñu leen siyaare waay.
Yal na ko Yàlla nangu.
Amiin ya rabbal alamin.
Aha, ay ca bàyyi dëkk.
Maanaam boo gisee ñàkk kersa gi ak ñàkk a jubal gi ak ñàkk a jublu gi moo waral histoire yi am ci réew mi yëpp. Ndax bu fekkoon ne bi kenn ku ne boo juree sa doom nga ni ko ah madame Mbacke de lu mu la wax xoo, bu la fekkee ngay toogoo kenn lu mu la def, bu boobaa sama yoon nekku ci sa digg ak mooma, ndax sa ndey wala sa bàjjen wala sa maama. Waaye léegi allo.
Ñu ngi lay dégg.
Waaw, waaye léegi moom boo ko seetloo kenn ku ñemee wax doomi jàmbur dara amul. Ndax nit ñi ñu ci bari moom dañuy wut bunt buñ la yóbboo police pour am ci yow dara.
Dëgg la.
Ndax ñàkk kersa gi ci mbedd mi kenn ñemeetu cee wax. Xam nga ne yow jur sa doom mu nekk ak yow ci kër gi, nga xëy di liggéey, xëy ko gis mu sol Garu pantalon woo xam waru ko woon a ñemee sol, nga di ko gis mu di ko jaare ci mbedd muy dem marché. Loolu xam nga ne fi la nit bon yem. Yooyu yëpp tàbbi na ci li mu doon wax. Nit koo xam ne kii doo am looy rus ci kenn. Saa bu ne yaa ngi nekk ci li la neex, di wax li la neex, te képp ku la bëgg na jubbanti indi histoire boo xam ne bii yoon dana ca daal di am. Li góor di wax léegi nii, ba réew mi neex boobu amaguñu indépendant. Bi ñu amee indépendant la réew mi naqari mooy lii. Ndax bu njëkk am na ñoo xam ne ñii dañu ñu woon a yëg ñeneen, dañuy xool seen diggante ñooña la ñu fekk ñu di ca mën a jaar. Waaye léegi moom réew mi moom tubaarkàlla mu ngi noonu moom. Allo.
Jërëjëf, waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, kon baax na.
Am na solo.
Jërëjëf Guèye.
Jërëjëf Baye Dëkk Guèye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant di rafetlu kàddu yi. Waaw docteur.
Li mu wax dëgg la, gis nga bu njëkk. Ku ne dafa amoon jom, doon xool bu njëkk xale bu sawoon la sax day toog ba ngoon du génn ci ruq bi mu nekk.
Ndax kersa.
Ndax am gàcce. Ndax loolu yëpp ma ne te borom kër yi. Lu ci bëri madame Mbacke ñoo ko def. Parce que man mënuma concevoir nga moom sa kër xëy toog. Xale yi nuyu wuñ la.
Ñoom laa jiiñ toor bi nag.
Non, ñoom la, parce que man bu ma xëyee sama kër ku nuyoo danaa la oo wax la li tax nuyoo woo, oo sa yaay. Taaj leen. Bu ma toogee dañuy wax ku nekk da ngay wax sa doom ne gaawal nuyu sa papa. Gaawal nuyu sa papa, loolu mooy kër.
Mooy dëgg, mooy dëgg sax nag.
Kuy dox di karaas karaas yi da ngay gis xale yoo xam ne dañuy dox sol seen dàll di karaas karaas yi romb la. Loolu du nuyoo te ñoom nee naa leen boo àndee ak sa doom. Koy wone. Te man dama am sama xarit yu bëri dañuy ànd ak seen doom, seen doom toog ñu dem wax seen xarit yi papa duñu jóg wax sa doom wàccal nuyu sa baay.
Wallaahi aka bëri.
Te madame Mbacke loolu gën a bëri, gis nga nit ñi. Tuuti li moo toj lu rëy li. Gis nga pont bu tuuti bi moo bënn miir bu rëy bi.
Wallaahi.
Nañ bàyyi damay xeeb pont. Sa doom boo ànd ak moom taxaw. Nga ànd ak moom wàcc di nuyu say xarit ak say kilifa. Sa doom toog ci oto bi nga gestu gis ko, yow yaa yàq sa doom.
Wallaahi nee ko kaay wàcc nuyu sa ñi sa nijaay yi wala sa baay yi.
Bu leen rombee mun leen a nuyu.
Wallaahi ba ëllëgee mu xam ñooy kan.
Yow mi doon kilifa ci kër gi boo génnee. Da nga war sa doom, war a woon sa doom ne mbedd mi say kilifa lañ. Mais bu doy ne sa doom dafa romb ngay nuyu ni bu nuyuwul ëllëg bu leen nuyuwul yow la.
Wallaay li nga wax dëgg la, li ngay wax nii li koy firndeel docteur. Docteur.
Sa doom bu ma nuyuwul ëllëg buy dem ñoom duma ko tudd.
Déedéet.
Parce que da ngay jël ay lu nekk ci koñ. Di fa indi ay jigéen. Te teg. Seen baay bu leen joxoon cër, man sama doomu xarit doom boo xam ne xam naa ko bu nuyee nii dama ko ne looy def ci kër gi. Mu ne ma lii ak lii, ma ne ko bu ma la ci fati guddi na demal. Bu njëkk da nga doon def nii boo génnee timis jot xale yi ku génn nga ne acca daw leen ñibbi sangu.
Wallaay wallaay.
Mais léegi ñemeetu ko.
Amatul, dafa amatul sax.
Yow boo ñëwee toog sa digg kër sa doom xëy nuyu la toog ba ngoon ngoon di la karaas karaas nga ne tey léegi ñoo réew, yow yaa réew.
Yow mi yarut.
Yow mi yaruwut yaa réew.
Yow mi woowut wax yow la.
Est-ce que Baye sax gisati na doom lu bari te dañuy bokk kër gi madame Mbacke? Baye est-ce que gisati na doom lu bari?
Wa di nga gis koo xam ne dina xëy docteur dina xëy suba ba jant Du gis doom ji.
soo xam doo gis sa doom. Te mi ngi ci kër gi.
Te mi ngi ci kër gi, yéen a bokk kër gi.
Moom laa lay wax, moom laa lay wax, balay seen kër nga dem weti fa. Fa dem marché. Nit ñi teg góor yi nga wetu lool sa boor jël sa benn mbuusi ndox naan. Bala ngay ñëw gee romb nga yor ndànk duggaat. Waaw, bu ñu waxee ni nga nekk ci sa nga nekk sa kaamil bala nga nekk sa ci sa wirdu.
Ba léegi lu xew ci sa njaboot am nga ca part de responsabilité.
Ah madame bu nelawee nga yor ndànk wetu seen kër nga demaat.
Wallahi.
Kooka kan nga yar?
Kenn yaroo kenn. Boo léegi lu xew ci sa njaboot rek bul joxañ kenn baaraam, am nga ca wàll wu rëy.
Yow la.
Yow.
Affaire yi boo ko ñemewut bu ko jege.
Déedéet mukk.
Akara bi moom l'essentiel a ko mooy bëgg mbugu na ci dara.
Te docteur di ci gën a mette, yow mi nga xam ne yow yaay jubbanti, yaay yar, yaa nekk ci démb, yow dañ lay jàppe nit koo xam ne soit dangaa doon koo xam ne dangaa metti wala ku naqari deret wala dangaa doon koo xam ne maanaam da ngay dégg koo xam ne sax danaan la yow bàyyi lii ngay def, on est au 21e siècle.
Am na sama goro bu dem ko ne man mii da est-ce que daw daa am naa lu may jëfandikoo.
Ma yaa man mii.
Waaw, parce que yar la yar non, xam nga dinaa la wax lenn nag ci àdduna. Gis nga boo yar. Lu neex ni doo yar.
Déedéet déedéet, doo yar.
Gis nga boo yaree xale yëpp nañ la mere, xam nga fan lañ lay bëggee bés buñ tekkee.
Gis nga bés buñ teggee dañuy xam ne la nga leen doon wax yëpp dëgg la.
Jariñoo Danañ xam ne jariñoo nañu.
Wallaahi.
Ma di la ko wax mu ngi nii. Gis nga am na ko papaam bu ndaw boo xam ne da leen doon yar ba ñoom ñëpp, moom mi sax da doon wax ne kii de yal na dee ndax daf ko mere woon.
Wallaay wallaay, ndax yar bu metti.
Ak tabaski mu jëndal ko xar.
Man sant ba gërëm, déggoo ñu ne ku màgg da nga gërëm mbaa nga xarab.
Mbaa nga xarab.
Mu ne ko lu ma am tey sama baay ji moom am, ndax bu ma bàyyi woon ma mel ni sama morom. Keroog dafa dem dajeeg xaritam boo xam ne ñoo bokk nguni, mu may ko, mu gis ko yërëm ko, may ko xaalis. Ma ne ko lu tax nga may ko xaalis? Mu ne ko dama ko yërëm. Ma ne ko lu tax nga yërëm ko? Mu ne ma ay dañuy nekk xale. Ma ne ko mu ngo ak góom bi.
Daal ko.
Am doon ku ko tere, yow nga am ku la tere. Ah, yow mi doon tere ba nga mer. Moom mi nga xam ne lu xewoon mu dem. Lii tey lu mu ci jëlee?
Dara doo ci gañee dara.
Mu ràpp rek.
Amu ci benn ndam.
Dara nga ci dut gañe, amul benn avantage.
Jërëjëf.
Jërëjëf docteur. Gis nga.
Moom lenn rek moo ci am. Jëlal tey suba nga jël. Wala nga jël tey suba nga jël.
Rek.
Te man na ko may néewee doole naa ko jël.
Wallaahi.
Yal nañu Yàlla defal.
Amiin. Gis nga docteur.
Amiin, jërëjëf.
Alors dafa am sama benn xale bu ma yoroon mu sëy. Xam naa su dee dégg émission bi dina ma dégg. Mu dem def ci sëy ba un an, màggal jot mu ñëw màggal si. La première chose bu mu njëkk a def da ne ma: "Bàjjan, sant naa la, gërëm naa la." Ma ne ko ci lan? Mu ne ma: "Ah, ba nga ma daan wax naan su ma xëyee tëdd ne sama boppay metti, nga ne ma jógal. Jigéen du tëdd bopp biy metti. Boo yoree sa kër ëllëg nooy def, yor sa njaboot, yor sa borom kër. Bopp metti la ndax da ngay tëdd, jógal naa ni garab nga ne mott dem ci sa liggéey ba." Mu ne ma un jour dama feebar, gisuma ku ne ma kaay ma aw la, gisuma ku ne ma kaay ma tëyal la. Mu ne ma sama basang laa lal sama buntuwaañ, lu ma def damay ñëw tëdd ba mu ne ay ga pare. Ma ne aha, lii nag la ma sama bàjjen daan wax naan ma bopp buy metti jarul tëdd, jigéen du lu ko dal mu tëdd. Gis nga doom boo ko yoree, docteur, jàngal ko àdduna ba nga xam ne fu mu dem fu nekk yow ma nga xam ne yow waaye yow yaay waajuroo danañ la nawloo.
Très bien, fu mu dem toog.
Te ñi nga xam ne tamit ñooy entourage bi, ñoom it dañ ci am part de responsabilité bu rëy, ndax da nga jël sa njaboot di ko yar, di ko teg ci yoonu siraatal mustaqim, di ko waaw, entourage bi tamit am nañ ci wàll.
Madame Mbacke, kenn ñemeetu da lekkee kër kenn.
Baax na.
Ndax dama doon dem kër sama baay bee dem dafa lekkee, ma seet nañuy toogee. Ma foree fa dara loo xam ne suma baay yi ne mënuma koy wax. Waaw, nga dem bële bu fay toog. Doomi jàmbur ne la timis jot na, dawal ñibbi. Te léegi boo ko defee bu demee ne papa kay daf ma dàq. Fekk loolu yëpp ci yar la.
Ci yar la rek, ci yar la.
Nit da ngay yar say doom. Man ñii toog naa samay nijaayi doom. Buñ ma ñaanee dara ma maye, ma am lu ma seq ak ñoom, ñuy wax ne yow de da nga ragal say gore, ma ne leen déedéet, ndax li tax nit ki da ngay ñeme. Ndax ëllëg ak si biir moom ma suma bakkan, te sax boo deyee sama jabar yi dañooy ñibbi seen kër ndey. Te seen jiyaay lañ fay fekk.
Dëgg la.
Te ëllëg ak si biir mun nañ fa ñaan jabar.
Wallaahi.
Mais bu ma leen fa jiitoo, teraanga bi day gën a neex.
Wallaahi, Yàlla xam na ko.
Say doom da ngay sànni ca kanam di leen wax la nga sànni lan la. Ndax buñ ca yeggee mën a for.
Mën a for. Docteur, mu mel ni waxtu wi nag xoj nañu. Ñu tàggatoo rek, xam naa lu neex nag du doy.
Lu neex du
Waaye yow moom fokk ngay delsi nag ci suba gi moom.
Nag yemul ci faj ba.
Boobu moom.
La xoj del jiw bi yegg si na de xeer yi.
Ndekete yoote am na loo làq.
Ñu tàggatoo docteur, looy tàggatoo?
Waaw kay madame Mbacke, yal nañu Yàlla defal fan wu gudd.
Ndekete yoote am na
Amin, amin, amin.
Madame Thiam, yal na leen Yàlla defal fan wu gudd, lu ngeen di sonn ci seen kër yi yal na leen ko Yàlla fay. Dara kàmm.
Amin, amin.
Allahumma amin, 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 amin.
Bilaay nee nañ booy sonn guddi da ngay ñaan Yàlla, Yàlla fay la ko bëccëg dara kàmm.
Wallaay, jërëjëf.
Waaw, mu ngoog.
Macha Allah, kontaan nañ.
Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla defal ñu sutura àdduna ak àllaaxira.
Amin, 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 amin.
Ñu luñ ñaan ci bésu démb bi sëñ Moustapha Absa bi, yal na fa Yàlla def.
Allahumma amin, allahumma amin.
Boo tamit niñ toogee yal na yàgg te gën a rafet.
Allahumma amin, amin, amin.
Ko so sëñ Kara sama xarit, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amin, allahumma Amin, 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 te Yàlla boole ñu ko.
tamit yal na ko Yàlla may gudd fan. Sonn ci waar wi yal na leen ko defal ay tool.
Allahumma amin, allahumma amin.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ma soxna yi maa ngi leen di gërëm, Ndeye Saly Gueye ak Fatou Angel Gueye.
Macha Allah.
Maa ngi gërëm ci gant.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw.
Nee na ñetteel bi fàtte nga ko.
Da nga am ñetteel.
Non, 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 déedéet, bu ma dugal ci wax de, bu mu yàq de. Non, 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 déedéet, xoolal, bu leen yàq de, déedéet, dégg dimbale leen ma rek man.
Touré la de.
Du yàq man kay.
Touré la.
Waaye
léegi président ñaar la am, premier ministre ñaar la am, ma ñaar am ñaar.
Waa
Félicitation.
Moom daal fu mu réeree ci jàkka ji ñu am benn jabar, ndax ñoo nekk ci sàpp yu mujj yi.
Docteur, yaa ngi daw say responsable de.
Non docteur, neex na ma nag.
Yaa ngi daw say responsable de.
Di sàcc ay dàll.
Docteur, neex nga ma, neex nga ma.
Merci.
Jërëjëf.
Yaa ngi daw say responsable de. Touré ngi lay jiiñ loo xam ni yaa ngi daw de.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup docteur Faye. Docteur daal moom waxtaanee.
Maa ngi ziare sa taximaan yi fi may toog nii ci Daaru Musti. Cissé mooy chef de garage bi, maa ngi koy ziare moom itamit di ko sant, ñoom ñëpp daal nañ ma cër.
Jërëjëf.
Cissé ñoom ñëpp jox nañ ma cër wax dëgg.
Tabarakallah, macha Allah.
Donc ñëpp waaw ñuy raxas nii ci garage yëpp jox na ma cër, yal na ne Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp jàmm ak
Allahumma amin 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 amin. Jërëjëf docteur Faye, jërëjëf. Jërëjëf docteur Faye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant di rafetlu nag kàddu yi, tabarkàlla madame Samb am na solo. Docteur nag dikkam daf may neex. Moom bay bon rek ñu créé benn tudde loolu dañ ciy wax. Di ko remercier waat bu baax encore une fois, di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne nag duggoon nañ participer ci émission bi, ñu bëggoon a dugg te waxtu wi may ñu ko, mu nekkoon seen émission kër gi no xew-xewu jamono. Tey la dimanche no?
Man de door naa kër gi ba bàyyi.
Tey la dimanche nag, xew-xewu jamono. Madame Mbacke feggoo woon ak madame Samb, cabine technique Mouhamadou Moustapha Touré. 12 heures ñu dem seen national ci xabaar yi ci kàllaamay wolof.
Jaamu jaama ngay way boromam.